Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ala xayri xadimihi almusamma bi abdillah. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waltunawwir qalbi bi fathin walishrah rabbi sadri bi faydi maa'in ma'ini. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy teewlu, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkelaat ci weeru koor bi, te ñaan suñu Boroom mu boole ñu nangul suñuy julli ak suñuy taxaw yépp, taful ko làqal na ko fa yàq yëggut. Am mbégte delsiwaat ak yéen ci seen juróom benneelu jataay ci jataayu koor yi ñuy amal, ànd ko yéen ci Alxadimiya TV. Boobu ba tey ñu nekkoon ci koor, waaye xam naa ci la ñuy wéyande ba tey. Bu ko defee tey nag bunt bin bëgg a ñëw mooy alxikmatul mashruiya fi soomi ramadan, mooy xikma bi nga xam ne moo tax suñ boroom yoonal ramadan ci ñun. Ndax Yàlla lépp lu mu def rek am na secret bu nekk ci biir boo xam ne moom moo ko def, te xam li tax mu def ko. Tey itam boo ko seetee dafay lu gën, ndax Yàlla moo bind mbindeef yi, xam li gën a baax ci ñoom, tax mu leen koy digal, di leen jaaraloo ci yoon yooyee, waaye xam li leen di lor itam tax mu leen koy wattandikuloo. Loolu tax boo demee ci ilmu usulul fiq dafa am lu muy jàngale lu am solo, mooy li ñuy tuddee al maqasidul amma, objectif général yi nga xam ni saa boo xoolee lu suñ borom digle mooy nekk ci biir. Ndax Yàlla lu baax la bëggal jaam ñi, lu gën ci ñoom. Loo tax lu mu digle boo ko seetee ba ci biir aw yiw ma nga ca ak lu gën ci ñoom. Waaye lépp lum tere itam soriloo ko moo di ak mooy, boo xoolee ba ci biir am na luy lor doomu aadama, moo tax mu tere ko. Koor itam naka noonu la amee xikma bu nekk ci biir bu tax suñ borom yoonal ko ci jaam ñi. Bokk na ci nga xam da koy def moo yan na ngir mën cee dimbalee, moo di ak wér. Mën naa jouer ci wàllu wér gi doomu aadama, ci wàllu wéru yaramam. Ndax dañuy wax ne biir ci boppam, biirub doomu aadama, mbàq gi dañ ko tuddee baytu daa, muy kërug jàngoro. Nga xam lu baree bari ci ay jàngoro dafay faral di daje, ndax kuy lekk ay lekk yu jaxasoo yoo xam ne léeg-léeg balaa lii rees nga dugalaat ci leneen, loolu day dem ba da ciy dugal ay jàngoro yu dul jeex. Loo tax ñu ne kërug jàngoro la moom biir. Te koor itam dafa mel ne moyen la ci mën a setal taq-taq yooyu nga xam ne moo nekk ci biir, wala yi nga xam ne mën naa jur ay jàngoro. Kon dafa mel ni koor mooy période bi nga xam ne ci loolu ko nit ki di entretien, maanaam di entretien ngir li nga xam ne moo ci nekk ci ay taq-taq yoo xam ne mën na ko jural jàngoro, mën koo dindi. Kon dañ koy taxliil comme ni nga xamee ne la amee ci yenn appareil yi. Am na appareil yoo xam ne machine, am na machine yoo xam ni ci biir at mi yëpp dañ koy jëlal conseil wenn weer wala ab diir boo xam ne dañ koy entretien, nga xam ne li ci nekk ci ay ayib dañ koy mën a dindi, wutalaate ko ak yeneen, di boole diggante monter ak démonter ak di yeesalaat. Bu ko defee biir itam dafa mel ni que noonu la demee moom it, biirub doomu aadama ca sababu ñam yu jaxasoo yi nga xam ne ñoo ciy faral di dugg, yooyu mën naa dem ba indil ko ay jàngoro. Loo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci benn xadis muy wax ne na ngeen woor, ba ngeen ko defee da ngeen wér. Nga xam nit ki doonte sàkku wa ci ngërëmul Yàlla sax, waaye da koo def ngir sàkku ci ak wér képp, mën na ko caa amee. Tax mu waxoon ne wasu taxtanimu wa suumu tasixu wa saafiru tastaxnaw, na ngeen woor, bu ngeen ko defee mën ngeen cee amee ak wér. Bi ci topp saaniyan mooy nit ki ci koor da ciy mën a not saytaane, waaye da ko ciy mën a toroxal itam. Ndax donte weeru koor dañuy wax dañ ciy tënk saytaane, wa saafidan kulla shaytaanin bi ma maahu wa mutxifan li dawil ixsaani bi safadi, ni ko Sëriñ Tuubaa waxe woon, dañ ciy tënk saytaane ak lor ya mu àndaale. Bu ko defee ñi nga xam dañuy rafetal ci koor, suñu borom da leen ciy defal ay xéewal. Waaye bu dul weeru koor nga xam ne seytaan dañ koo tinki itam, nit ki woor gi muy woor da koy dimbali ci seytaane ak loraange yi nga xam ne am na ko. Kon rawatina bu fekkee ci biir weeru koor la, nit ki da ciy mën a tàggatu ngir am ci lu baax. Ndax dañuy wax ne seytaane ci boppam dafay dimbali ko ci doomu aadama rek gi muy regg. Nit ki saa bu reggee rek seytaane jekku na ko ci benn point. Ndax regg bari na lu muy def ci nit ki, da koy tax a tàyyeel, te tàyyeel bu ko defee rek boobaa dootu jëm ci ak jaamu Yàlla. Te tàyyeel baaxut, ndax daa bokk ci la suñ borom melale woon naafiq ya.
Wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala. Saa buñ jógee jëm ci julli rek da ngay gis ñu jóg tàyyel lool. Waaye nit ki day tax itam bu reggee aw yaramam dafay diis. Ba yaramam diisee mu boole ko tàyyel ci ak jaamu Yàlla, foofu la ko seytaan di jekkoo. Bu ko defee lay nekk ci xelam moo di nelaw ak itam xeeti bànneex, waaye lu jëm ci wàllu jaamu Yàlla du ko tal. Bu ko defee looloo tax itam boo demee ci li ñuy tuddee as-sawmu inda suufiya, muy koor ni nga xam ni la ko ahlu tasawuf jàppee, te Sëriñ Tuubaa bokk ci ñoom, nga xam ne seenum njàngale indi na ci lu baree bari. Moom day wax ne koor moom lépp loo xam day tax xikma bi yàqu danga koy bàyyi. Muy waxtu dog dëgg la, sañ ngaa lekk ak naan waxtu xëdd na ko noonu, waaye bul lekk loo xam ne dafay diisal sa biir ba doo tala naafila wala ba doo tala jaamu Yàlla. Ndax ginnaaw koor dañ koy indi mu nekk occasion boo xam ne ngir mën a farlu ci jaamu Yàlla, kon lépp loo xam ne mën na la ko yàqal danga ko war a sori. Loo tax muy ayibal ñi nga xam ne bu waxtu dog jotee wala waxtu xëdd dañuy lekk ba seen biir fees dell. Wa baaduhum yaakulu aklal baqari waxta futuurihi wa waxta saxari xataa yakuna batnuhu saqila, wa kullu man balaa batnuhu taam aklan wa shurban min aklin aw shurbin. Maanaam képp koo xam ne feesal na biiram ci lekk ku naan, rawatina waxtu xëdd wala waxtu dog, nee na boobaa dafa mel ni ki mook bàyyi ma ñoo yem. Ndax bàyyi ma amul xel, moom lekk ak naan ak sëy la xam. Yow mi nga xam ne yaa am xel na, kon yaa xam ni nga ci war a demee bala ngay lekk ak di naan du la sonal, rawatina mu feesal si biir ba nga xam dootoo tala jaamu Yàlla. Kon loolu ba tey lu am solo lu mat a bàyyi xel la, dafa am xikma bu ci nekk, xikma boobu nga bañ mu yàqu. Looloo tax ci ñoom dañuy jàpp ne woor mooy dangay wooral cër yépp. Bu dee ahlu tasawuf dañoo jàpp ne woor moom cër yépp danga koy wooral, comme ni nga wooralee gémmiñ ba du lekk du naan, naka noonu itam ngay wooralee say bët ba doo ci xool lu aram. Amsik ani nazari lil xaraami wa sam'i wal masyi ma al kalaami. Den na nga wooral say bët ba doo xool loo xam dafa aram ci yow. Lu tax mu tere xool? Ndax xool dañoo wax ni mooy ubbi buntum njaalo. Ndax nit ki buñ ko teree njaalo, suñu borom wax ko woon bul ko def, waaye bul ko jege la wax. Kon lépp loo xam day indi jege googu rek dañ koy sori, te wax nañ ne mi ngi tàmbalee ci xool, dal di xemeem, dal di bëgg, dal di wax, dox ci ay jéego, bu ko defee ba loola am. Loo tax mu tàmbalee ci xool. Loo tax waykat bi muy wax bunt yi nga xam ne ci li nit ki mën a jaare ba njaalo am, moom ci xool googu la njëkkee. Nasratun fa ibtisaamatun fa salaamu fa kalaamun fa mawidun fa liqaa'u. Noonu la ko toftalee. Nee na xool ba amee rek bunt day daal di ubbeeku. Bu ko defee buñ xoolantee ñoom ñaar ak mooñ day daal di am. Bu mooñ amee bunt ubbeeku, bu ko defee ñu daje nuyoo daal di wax. Bon waxantee wax ju doy ñu daal di joxante rendez-vous. Buñ joxantee rendez-vous ba matal ko ñu daal di daje nag, nee na musiba muy am foofa lay amee. Kon looloo tax alquran ba muy wax moom mu dale ci bu leen xool. Qul lil muminina yaxuddu min absaarihim. Kon bu ko defee nit ki bu fekkee wooral na gémmiñ ak gémmiñam ba du lekk du naan, mu wooral noonu ay bëtam ba du ci xool lu araam, du déglu lu araam, du wax lu araam, du dox jëm ci lu araam, loolu mën na koo dimbali ba li ñuy sàkku ci koor lépp mu am ko. Te loolu ba tey koor da ciy dimbali nit ki. Bokk na ci nga xam ne itam day tax seytaane du am pouvoir ci moom. Ndax seytaane Yàlla may na ko doole ju toll ni ni dara di dawee ci biir doomu aadama, na ko noonu la ci seytaane mën a duggee, am ci ay yoon yoo xam ne ci lay jaar. Ni ko sallallahu alayhi wa sallam waxe woon ne as-seytaanu yajri min ibni aadam majra dam. Nee na seytaane dafay daw ci doomu aadama comme ni dareetam di circuler ci moom ci biir yaramam, noonu la ci seytaane amee yoon yoo xam ne ci la mën a jaar. Te dañoo wax ni koor nag day jouer maanaam ci xatal jaarukaay yooyu, da koy tëj maanaam ba seytaan du am fu mu ci mën a jaar. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy dénk ndaw ñi naa leen ku ci am ci yéen lu mën a takk soxna na ko def, waaye ku ko ci amul nag dénk naa ko nay woor. Man istataa minkumul baata falyatazawwaj, fa man lam yastati fa alayhi bi sawm, fa alayhi bi sawm li annahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farj. Yéen ndaw ñi ku ci mën a takk soxna na ko def, waaye ku ko ci mënul nag dénk naa ko nay woor. Ndax lan? Ndax woor bokk na ci liy dimbal nit ki ba mën a damm ab gisam. Ndax gis mooy waral xemem, xemem itam mooy waral nit ki di dox ci tànk ba mooy ak ba mooy Yàlla mën caa am. Bu ko defee nag ni muy dimbalee nit ki moom koor ci mën a dëmm bët, loolu tax yonent bi digle ko. Waaye nee na it moo gën a mooy moyen bi gën a baax itam ci dimbali nit ki ba tax mu mën a fegu, maanaam mën a téye boppam, mooy wa ahsanu lil farj.
Kon ñu gis ni jaarukaay yooyu nga xam ne seytaane da ciy mën a jaar ci doomu aadama ba am ci moom pouvoir bu baax a baax ci mën koo jax-jaxal. Ñu wax nit ki ba wooree dafay tëju, moom ki yooyu dafay xat, maanaam ba seytaan dootu ci mën a amu yoon ba dootu fa mën a dugg. Loolu bokk na ci li nga xam ne ba tey koor da ciy dimbali doomu aadama. Boo ko defee ci biir loolu nag ci la nit ki di mën a muccee ci seytaane ak i jax-jaxalam yi nga xam ni da koy faral di def ci xolub nit. Ndax xol bi lañ bëgg mu sell ci biir koor googu lu nit ki di liggéey la. Ba fekkee seytaane am na ci yoon di mën a jax-jaxal nag, boobaa la ci nit ki bëgg kon mën na ko bañ a am. Bi ci topp mooy dimbali gum koy dimbali ci muñ. Ndax muñ itam ci njàngaleem boroom xam-xam yi dañ koo tënk ci ñetti xaaj. Ni ko Sëriñ Tuubaa di waxee naa boo demee ci an-naxwi yun dañ koo firee an ak ala ak fii. Sabru gu ñu wax muy muñ gu ñu wax ba jël kenn ci xaraf yooyu rek am na lu muy tegtale lu bokkut ak moroomam. Am na asabru ala taatillah, mooy muñ ci ak topp Yàlla. Bu ko defee topp Yàlla léeg-léeg mu fekk la ci ay situation yoo xam day xaw a metti, ba ci julli wala woor wala yu ne demee, léeg-léeg mu fekk la ci jamono yoo xam day xaw a metti wala mu tar ci yow lool. Na muy mettee nag nga jiima muñ fexe ba def ko ak la jamono ji di xat-xat lépp, loolu bokk na ci ak muñ. Ndax am na yoo xam nit ki bësante rek fexe ba muñ nag mooy tax mu mën cee génn, mooy tax mu def ko na ko suñu borom bëggee. Te xeet topp Yàlla yi yëpp bari na ci yoo xam noonu la demee, ngir nga def ko moom day ànd ak coono. Bu ko defee coono boobu nag ak muñ moo cee dimbali doomu aadama. Muñ itam ci li ñuy tuddee an maasiyatillah, muñ ci ak mooy Yàlla. Ndax mooy Yàlla itam dafay mën a neex ci bakkanu nit, waaye bu xalaatee ne seytaane moo koy digal, te seytaane la mu koy digal bu ko defee gënul ci moom, kooku itam fexe ga muy fexe ba mun ko baax na ci, maanaam da lu koy dimbali la. Takoor rek dañuy wax ni muñ boo muñee la gën a diis, muñ la gën a woyof du la jaaxal. Te ñàkk lekk ak ñàkk naan am na ñoo xam ne mën nañoo muñ lu ne ba mu des moom. Kon ginnaaw moo gën a diis nag mën ngaa muñ lekk ak naan moom, kon leneen lu mën a doon mën nga koo muñ. Masalan ki nga xam dafay tox cigarette, nga xam temps en temps mu koy def, mënta toog 20 minutes defe ko. Tey jii bu wooree suba ba ngoon toxut, dana xam ne kon lii lu mën a bàyyi la. Boo wooree ba ngoon mu ne ginnaaw def naa ko bis bu ma sëkk defuma, kon guddi gi naa ko jéem a muñ. Noonu bu ko toppee weer mën naa jeex te du ko yëg, mën na cee jaar ba bàyyi tux. Kon am na ci mooy Yàlla yoo xam ni ci noonu rek la nit ki di mën a jaaree ba bàyyi ko. Ndax at mi 12 weer la. Weer wu ci nekk nga ne bu ko defee jëmmi weer wi nga xam danga koy muñ lu bare bari, ndax nit ki bu wooree dana jomba def yu bari, dana jomba def yu bari yoo xam ne lu koy mën a dimbali la. Bu ko defee nag maanaam jomb gi muy jomba def mooy Yàlla, daan ni ginnaaw lekkuma naanuma mën naa koo muñ, kon naa fexe ba muñ lii. Kon ci yoon wi itam lay mën a jaar ba mën a muñ lu bari ba du ko def. Bu ko defee dañuy bëgg nag muñ gi nga ko muñ ba koor gi jeex nga jéem koo continuer noonu. Waaye bu fekkee weer wa dangaa góorgóorlu ba mu jàll na nga delluwaat ci la nga nekkoon, kon day mel ni natiija ba mu la jural amul solo, mooy résultat ba. Te dañoo bëgg nit ki jële ci résultat ragal suñu borom, te mooy am ab xolam set ci lépp loo xam ne ay nax-nax la. Bu ko defee geneen muñ nga ci mujj nag mooy as-sabru fi imtisaalil awaamir, di ko Sëriñ Tuubaa jàngale, te mooy muñ ci topp ndigal yi nga xam ndigal lu metti metti, ndax am na ci loo xam def ko dafay metti lool. Waaye lu metti metti, lum diis diis, nga not sa bakkan fexe ba def ko, loolu bokk na ci ba tey la lay dimbali ci jëf ndigali suñu borom yi. Lu mel ni koor rek, ku ne xam ne ñàkk lekk ñàkk naan suba ba ngoon dafa metti, waaye li muy metti metti na nga jiim koo toggoo, kooku ba tey nee na muñ moo la ciy mën a génne. Bu ko defee nag kon loolu ci la nit ki di mën a xeex ak li ñuy tuddee an nafsul amaara, ndax ñetti xeeti bakkan yi moo am, lu ci nekk dafay xeex ak ruux. An nafsul amaara mooy bakkan bi nga xam ne mooy digal nit ki lu ab safaan, nga xam toujours moom dafay digal nit ki ñaawteef. Inna nafsa la amaaratun bi suu. Te bu nee ragal Yàlla nag bokk na ci résultat bi nga war a jëlee ci koor, kon bakkan boobu ngay njëkk a xeexal. Te bakkan bokk na ci ni xeex ak moom mooy tàggat ko ci ak xiif. Bakkan moom xiif rek, xiif rek la ragal. Ni nga koy tàggatee ci ak xiif nag, naka noonu itam ngay demaatee ba leneen li nga xam daa nekk ci yow itam nga jim di ko dindi nànk-nànk, loolu ci muñ ko koy mën a jaare. Bu ko defee ci ngay demee nag ba àgg ci martaba li ñuy tuddee an nafsul lawaama. Nafsul lawaama mooy bakkanu doomu aadama bi nga xam ne boo defee lu dul noonu moom moo koy yedd. Day toog di waxtaanaat ak boppam naa lii de waruma ko def, lii de war naa ci gën a yokk sama farlu. Bu ko defee loolu mooy dem ba yóbbu ko ci nag ci ñetteelu martaba muy an nafsul mutmainna, mooy bakkan bi gën a sell nga xam ne ëllëg suñu borom moom lay waxal naa ko irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Naa ko yow bakkan bu dal bii nga xam ne yaa ngi saxoon ci samay ndigal, Delluwaatal ci sa boroom, di ko gërëmloo, di ko ñu gërëmloo, na nga dellu ci àjjana sa borom. Kon an nafsul mutmainna ëllëg foofu lay mujj. Bu ko defee nit ki bu tàggatee boppam ba àgg foofa nag, dañ naa résultat bi ñu doon sàkku ci koor mooy at taqwa am na ko, mooy loo xam dafay liggéey kon ruuxiyan wa nafsiyan. Bu ko defee kon loolu bu ko nit ki amee rek, mooy li nga xam moom lañ doon sàkku ci moom ci koor, mu mujj jaamu Yàlla dafay neex ci moom, waaye lépp loo xam ne ak mooy Yàlla kooku da koy sori, waxtu wu nekk da koy gën a fañ, ba lim ci doon def sax day mujj di ko réccu. Kon bu ko defee xam naa mel ni foofu la tombeek fi nu war a teg sunu baaraam. Bu ko defee buñ dellusiwaatee ànd ak yéen ci jataayu koor incha allah, foofu ñu yem rek danañ fi wéyale daal di àggale incha allah. Ñu leen ñaanal koor gu ñu nangu. Moo doonoon seen jataayu koor ci Alxadimiya TV. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.